بالمختار يسر الخلد نفى لخيرنا الأذى وجلبا لنا الأمان والرضا فانجلبا. إلي وجه الكتاب الناسخا لخيره عبدا خديما راسخا لوجهه الكريم قاد للسور وكلما يسرني بلا خبر. دين النبي المنتقى أعلاني ولسواي سيق من خلاني. يقود لله الكريم الباقي ذو الأراضين السبع والطباق نفعا بلا ضر ولا حساب وعادة قادت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, amaat nañ mbégte bu baax a baax. Ba tey noo ngi fii ci Daarul Mannaan goog Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Ni ma leen ko xamoon léegi nag, Yàlla dogal kii nu jàkkaar lool jëmm ji mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Mame Thierno Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Awa Balla. Yàlla dogal xam ngeen ni ak màggal day bari yu ci aju, rawatina bànqaas bu am solo bi nga xam ne moom la ko magam ju baax ci dénk, muy Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moom lañ chargé lépp lu jëm ci wàllu màggal gi. Mu dénk ko nag bànqaas bu am solo te mooy communication. Looloo waral nag ñu fas yéene seq ak moom ab jataay. Sëñ Abdou Lahad, xam naa li may jëkkee ak yow rek mooy naka ngeen waajale li nga xam ne mooy màggalu Daarul Mannaan ci édition bi nga xam ne mooy 2024, te màggal gi doon màggal goo xam ne màggal gu yàgg la, waaye nan ngeen ko waajale ci wàllu communication?
Jërëjëf sëñ Koso, ñoo ngi nuyu bokk yi ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën di nekk, di leen siyaare baax ci bis bu tedd bi ñuy nekk, mooy bisu màggalu Daaru Marnaan, di bis bi nga xam ne moom la Alxaaji Maam Ceerno Mbàkke defal sëriñ yëm ba sëriñ Cheikh Awa Balla ma, te muy bisum ndigal boo xam ne 1951 bi mu jógee mag la ko joxoon ndigal ne ko naf koy màggalal. Sëñ bee ko ñaanoon ma jox ko ci ndigal, ma tàmbali ko 52 ci xam naan indi ko Touba ba 75, 1975 mu indi ko Daaru Marnaan, 75 sëñ Cheikh Awa Balla wuyu ji borom ba nëgën sëriñ bi di ko taxawal. Li nga wax nag, Yàlla dogal ñu jël sëñ bi jël lépp teg ko ci loxol sëriñ Sidi, ma ànd kook rakkam mooy njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla yëpp, waa kër sëriñ Mouhamadou Mokhtar, waa kër sëriñ Ateex, waa kër sëriñ Mahfous, waa kër sëriñ Ahmadou, waa kër sëriñ Mamor. Ma ànd kook ñoom ñëpp ñu nekk doon benn. Yàlla dogal na communication bi ñu dénk ñu ko nag. Waaw, li nga wax niñ ko waajale, waaw, daanaka moom bi sëriñ bi amee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak Cheikh Mouhamadoul Bassir mi fi nekkal borom Daaru Muxti, la sëriñ bi joxe ndigal ñu daal di koy tàmbalee ca CDD ba. Préfet ñëw fi, ñu toog waxtaan ak service, chef de service yëpp. Yàlla dogal ñu jóge ci def CRD Louga, jóge ci ñëwaat sëriñ bi def appel bi noonu. Ba mu defee appel bi ba léegi, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi ci rajo yi ak télé yi, fu ci nekk di ci def ay plateau, di ci def ay waxtaan ak di wane jaar-jaari sëriñ Cheikh Awa Balla, ba Yàlla dogal sunu borom ak si fii. Wala dogal daal liñ doon yaakaar daal ci wàllu communication, duñ ne am nañ ko 100%, waaye wax dëgg Yàlla mën nañ ne li ci ëppoon doole daal am nañ ko, ndax lépp mat moom Yàlla sunu borom képp ko am. Waaye nag ni ñu ko bëgg woon daal, wax dëgg ak ni ko sëriñ bi bëgg woon ba tegoon mu tegoon ko ci loxo sëñ Sidi, sëriñ bi amee na ko noonu. Kon daal mel na ni loolu moom wax dëgg Yàlla wàllu communication bi ni nga ko waxee noonu, fu ñu ko tàmbalee ci CRD ba ci fin bi lépp sotti na, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, macha Allah, noonu nga ko indee. Xam naa kon comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw boo xamante ni tàmbali ngeen ko ci li nga xam ne mooy avant première ya ak li nga xamante ni mooy émission yu waajtaay yu am solo yi nga xam ne àndan ngeen ko mboolem presse yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Touba ak li ko wër yëpp. Kon an yana kàddu cant ak kàddu yu ngërëm moom ngay indi ci ñi nga xam ne ñoo seqan liggéey boobu, rawatina bokk yi nga xam ne da ngeen daan ànd ak ñoom ci liggéey bi, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy groupe de presse yi nga xam ne ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw fexe ba liggéey bi jag, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Koso, waaw, loolu de xanaa yëkkati cant ak ngërëm rek. Cant gi ngërëm gi nag dañ koy tàmbalee ci ki nga xam ne moom mook sëriñ bi ñoo ci bokk yam ci màggal gi, mooy sëriñ Abdou Samad Mbacké mu sëriñ Souhaïbou. Ñu koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Tey diggante borom Daaru Muxti la woon ak sëriñ Touba, ba ñëw ci sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Cheikh Awa Balla. Tey it wàll gi nga xam ne moom la sëriñ Souhaïbou nekkoon muy jàngale alxuraan, ci fi ngeen jógee léegi muy sëriñ Mahamadou Mahfous, Yàlla sunu borom dogal na foofee la jàng alxuraan. Kon sëriñ Cheikh Awa Balla wala woon na sëriñ Souhaïbou. Ba mu fa jógee sëriñ Maam Thierno mi ab taawam sëriñ Sidi Mbacke foofu la ko indi, fa la jàng alxuraan.
Yàlla dogal na it ci njaboot gi ñu bare bari fa lañ jaar, ba ci man mii sax ñu dénk communication, bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo fa mujj jaar ci sëriñ Souhaïbou. Kon loolu su sëriñ Abdou Samad xamee loolu, tàmbali ko daaw jéeg plateau boo xam ne moom moo ko sàkkul boppam, wax sëriñ bi na fa yebal, mu yebal ñu fa ñu ak sëriñ Mouhidine ak sëriñ Gana Messere Maxtaar, ñu def fa plateau. Ren it Yàlla dogal bi tabaski gi jàll, sëriñ bee ñu wol boppam yónni ñu ci moom, ñu dem fa. Bi ma demee, bi ma ko waxee ne ko sëriñ bee ñu yónni na dañuy waajal bis bi, mu xam ne nag balay tàmbale fenn fii lay tàmbalee. Dafa woo sëñ Mohamed ba mu ñëw, ne ma yéen ñaari ci bokk yam, ne sëriñ bi moom ëppale ci télé bi, kon nag fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee na ko defee noonu. Maag Samsu Njaay ñoo fa àndoon. Bi ñu fa jógee it, laata ñuy tàggoo mu waat ma ba ñëw, mu ne ma ne bu leen leen yërëm, waaye nag ndigal lam joxe woon, wax dëgg fa Yàlla yéen it jëfe ngeen ko baax, ndax fuñ fi jokkoo ak sëñ Mohamed rek waxtu mu leen jox, muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon, yéen it matal ngeen ko. Kon ñoo ngi ñaan it ñaanal sëriñ bi Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko fi. Yéen ñi ànd ak moom it ak di liggéey moom, Yàlla na leen sëriñ Tuubaa fay. Di sant it groupe presse yëpp ak ñi nga wax ñi ngi ko àndaloon, ndax it soo xoolee ci biir kër gi muy kër sëriñ Cheikh Awa Balla, dañ ko àndoon ak ñoo xam ne ci biir kër gi lañ bokk, ku mel ne sëriñ Gana Messere Maxtaar, jataay yu am solo, wax dafa Yàlla lépp sëriñ bi woo ko téléphone wax ko ko mu ànd ceeg ñun, fu ñu fi dem rek ñoo ànd. Sëriñ Samsu Njaay moom it di taalibe ci kër gi, fu ñu fi jëm it moom it ñoo ànd. Ba tey kii ngeen àndal nga xam ne bi ngeen ñëwee ci suba ba léegi moo bàyyi itam yëpp ànd kook yéen, fu ñu war a dem mu yóbbu leen fa, lu ñu war a toppatoo mu toppatoo muy sëriñ Mouhamadul Maxtaar Diop. Léegi laa koy jotali sëriñ bi ci biir, moom it ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Di sant rajo Darou Mouhty FM ak mboolem rajo yi nekk Touba yëpp ak mboolem Almouridiyyah ñu ngi fi it, sëriñ Youssou Diop yebal na leen ñoom it ñu ñëw fi def fi liggéey bu am solo. Kon daal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu boroom may ñu ñu fekkewaat ko déwén, kenn bañ a manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Alhaji Maam Thierno Birahim, ci moom mi nga xam ne moom lañ dénk bànqaas bu am solo bi nga xam ne mooy communication. Dégg ngeen noonu nga xam ne noonu la indee waajtaay wi, waaye kàddu yi sant ak ngërëm yi nga xam ne indi na ko ci bokk yi nga xam ne ñoom la woo ñu wuy si. Macha Allah, ñi bokk ci kër gi, ñi it liggéey Sëñ Tuubaa bi ñor leen, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal na tawfiix. Kon mbokk yi, lii la leen sëriñ Abdou Lahad andi leen, moom mi nga xam ne moo yor groupe communication bi, ñaan suñu borom mu defal ko tawfiix baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.